Coowal garab yu bon yi la, faux médicament yi, waa duñ ko leeral, moom ma ca jaaxal. Tribune yéene kaay ne maître El Hadji Diouf ak ñama àndal day, waaw, daal dinañuy xam le ne ñii nga xam ne ñoom ñoo leen sosal ak yàq deru chinois yi day, danañ leen topp laa la wax fa mbaxane nekkee benn. Ah waaw, dos boobu di ne maître El Hadji Diouf day mooy avocat ñi nga xam ne ñoom leen tuumal laa la wax. Nee na gis nga coowal produits médicaux yi lée ñu jàpp ca Patte d'Oie, waaw, maître El Hadji Diouf nee na xeex la boo xam ne bu nar a mi lool la nar a nekk, ndax ay punkal di ay jéngi ci boppam ñoom ñoo ko séq laa la wax. Tribunal ba dana sens ta dana metti. La ilaha illallah. Maître El Hadji Diouf ne gis nga ministre Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam kon cuune la may wax mu naan crime lan moo fii nuroog rey nit, quel crime? Critique yéene kaa ne coow loolee nga xam ne moom lañ dibee nag faux médicament yi day, garab yu bon yo, waaw, avocat wu chinois yi ah tuumaal nañ day pharmacie nationale d'approvisionnement mar d'Italie, waaw, ñoom lañ chargé de. Avocat chinois yooyee, maître El Hadji Diouf la, Amadou Ali Kane, Aboubacry Baro, waaw, ñoom daal dinañuy yëkkati nag ay kay ba nuppi kon seetal nag seenu client ba ñu set, daal di xam le ne direction de la pharmacie ci boppam mais moo signé kay kii wane ne seen client bi la deful dara. Avocat chinois yi yemuñ ca, ndaxte nee nañu gis nga coow lii ngay gis nii, waaw, dogal la ngir jéem a écarter, éliminer kon ab concurrent koo xam ne wuju la ca mbir ma. Enquête yéene kaa ne coowal médicament yooyee, garab ya njàpp ca Patte d'Oie, waaw, tuuma ci kaw tuuma la de, tuuma ci kaw tuuma la de, parce que ginnaaw nag waa douane bi la ba ñu génnee seenu kàddu ba nuppi, direction pharmacie ak médicament ñoom it nee nañu seen ngañi seen yoon nekku ca laa la wax, parce que professeur Yérim Diop mi seen directeur, waaw, nee na mais ñoom ñoo santaane kon enquête ba. Avocat wu ñi ñu tuumaal li chinois yi day nee nañu ay médicament ci boppam kon nekku ca woon. Professeur Yérim Diop ne leen ah kay, il y avait bien des médicaments, ay garaban ca woon laa la wax. Libération yéene kaay ne ay avocat wu day ko ci coowal médicament yi nga xam ni kon santaane wuñ ko ñu jaay ko ci Sénégal gi de. Waaye yow maître El Hadji Diouf ak ñama àndal am na luñ fàtte wax ci seen conférence de presse bi. Yéene kaay Cheikh Mbacke gisee gi ne dama ne maître El Hadji Diouf ak ñama àndal, waaw, xanaa dañoo fàtte soluté ak comprimé yi ak seeni étiquette ñu def ca daay, te loolee ña ngi ko fekk ne ca dépôt Patte d'Oie googe. Maître El Hadji Diouf ak ñama àndal, waaw, xanaa dañoo fàtte kon informaticien ba ak histoire mise en forme ba, ginnaaw bañ ne yaay booyoo erreur dafa am kon ci traduction ba ca wàllum étiquette ya, soppi lañ ca bind ak yooyu, bind ca lu nit ñi mën a liir, xanaa dañ koo fàtte. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis nga yemu ca, parce que Libération nee na dama ne xanaa maître El Hadji Diouf ak ñama àndal dañoo fàtte ne gaa ñi lee ñu ngi leen toppee mbirum wuyu association de malfaiteurs, jël bakkanu doomu aadama yi kon lal ko ci kaw xottu gerte, mise en danger de la vie d'autrui ak trafic international de médicaments. Arti la ilaha illallah. Waaye ñuy dem retour de parquet la ñu am di xanaa ñoom maître El Hadji Diouf dañoo fàtte loolee. Ñoom maître El Hadji Diouf xanaa dañoo fàtte waa joojee xaw ma ñu naan Njaay ak waa joojee ñu naan Daabo nga xam ne ñoom ñoo doon joxe kon alcool ba. Arti Italie. Waaye xanaa ñoom maître El Hadji Diouf dañoo fàtte société pro pharma biomédique bi nga xam ne moo doon séddale ak a distribué te ci greffe yi xamuñu ko, inconnu la moom société boobu. Réew mi quotidien ne gis nga scandale faux médicament yooyee, waaw, coolu coolu bérki yaram day mooy na mbir mi leer na yoon def liggéeyam rek kese, force doit rester à la santé. Dëgg la. Direct News ne gis nga médicament yu bon yi nga xam ne dañu koo jàpp, waaw, ministre de la santé day Abdoulaye Diouf Sarr day théâtre nii rek soo la te xel nag daa tey ci Abdoulaye Diouf Sarr mi lé ak garab yu bon yi mar di tali, waaw, parce que Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam xam le na ne képp koo xam ne tax nga ca mbir moo mais danañu la daan. Waaye mbirum faux médicament yooyee ñaata yoon la fi te ñi nga xam ni kon dañ leen tey tudd yëpp dañ naan may dem seen yoon. Kaawuri Jàlloo ngi ni la jiite woon nag vaste trafic de médicament, ñu daal di koy gracier mu ne may daal di kon dem. Ñooñee nga xam ni kon dañ leen di tudd te jàpp leen yëpp duñu nangu, duñu fay te kenn du leen mës a jàpp laa la wax. Direction de la pharmacie googee lañ cay tudd chaque jour te Abdoulaye Diouf Sarr du yëkkati daan mukk lal ko ci seenum ndodd laa la wax. Waaye est-ce que yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar du nuroo rek ak chinois yi encore moo ma ca jaaxal. La jaaxal nit ñi nag fi mu nekk nii mooy Benno Bokk Yaakaar ci tas la jëm de. Ubbil tribune yéene kaay nañu Benno Bokk Yaakaar ak élection locale yi ñu jëm ni lé, waaw, boo sàgganee ca tas la jëm de, ca diwaanu Louga ak Thiès, ca Kaolack ak Ziguinchor ak ca Kolda, waaw, parce que ku ca nekk yaa nga bëgg a jiite, looloo leen di tas. Demal ca diwaanu Louga gële, Moustapha Diop fa ne, Mamour Diallo, Aminata Mbengue Ndiaye, Omar Boun Khattab Sylla, DG Dakar Dem Dikk. Demal ca diwaanu Linguère, Aly Ngouille Ndiaye, Ali Sala Diop, Samba Ndiobène Ka. Demal ca Thiès ke nga xam ne Idrissa Seck reketu fa lu bari, waaw, léegi ay stratégie rek lay tege moom Sow indi Yankhoba Diattara, waaye Aliou Sarr nooto Joba sanga fa ak Habib Niang, Abdoulaye Dieye ak Habib Kane. Demal ca Mbour, Omar Youm ak Sophie Gladima Siby ngay rayante. Demal ca Kaolack gële, Mariama Sarr ak jëkkër ja Mohamed Ndiaye Rahma def nañ seen mburoog Sow, waaye Diène Farba Sarr nga fa, Pape Demba Bitèye, Baye Ciss, Baba Ndiaye. Demal ca diwaanu Ziguinchor gële, Aminata Assome Diatta, Doudou Ka, Abdoulaye Baldé, Benoît Sambou dañuy rayante. Demal ca Kolda gële, Mame Boye Diao, Abdoulaye Bibi Baldé dañuy rayante. Boo ca toftalee nag Ibrahima Diao Ndo Bari ak Mamadou Wuri Baylo Diallo, waaw, yéene kaay dee média gi ne boo bëggee dégg dëgg daal, waaw, Benno Bokk Yaakaaru Macky Sall bi lé ca tas la jëm. 24 heures yéene kaay ne élection locale yi ci Ndakaaru Ndiaye Diop, waaw, ay waay ci kan lañ mën a yaakaar ngir commencé gént nag di rêver rayante Benno Bokk Yaakaar bi day pour mu gagné candidat opposition bii day dana jafe de. Te ndaw yi tamit seen ñaxtu baa ngi fii taxaw ba léegi nii laa la wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall mi lée, ah waaye dañu fee amul ku charisme dëgër kat neex a xool. Fii ñan ñoo fi ne? Ay Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Ba, Moussa Sy, Seydou Gueye, Ndeye Saly Diop, Maïmouna.
Xuma te taxawaay Barthélémy Dias gu bees gi la mooy nañ leen delloo Khalifa Sall yëfam laa la wax. Dox mbokk bi Barthélémy Dias tàmbali, waaw, mooy lu njëkk li de ci jaar-jaaru candidat bi nga xam ne Ndakaaru la, fii la soso, fii lañ ko defare te fii la mage, made in Dakar. Sur Quotidien xam nga élection locale yi sa jàppaguñ date yi ba léegi ni lé, waaw, waaye teewul day ba nga nekk ci guddi gu bët setagul laa la wax. Waaw, parce que ñi nga xam ne ñoom lañ xamee woon Dakar gi lé, lu mel ni Khalifa Sall, ay Amadou Ba, waaw, ñoom instant bi dañoo kale kak Dakar daal. Boo sàgganee ci loxol ba léegi la jëm de. Ñi nga xam ne mosuñoo nekk maire xamuñu ko. Ah waaw, Zaaru Abdoulaye Diouf Sarr yeeg Barthélémy Dias, Mamadou Sy Albert, waaw, nee na Barthélémy Dias mi lée mën naa nekk kii remplacer Khalifa Sall di dauphin. L'Observateur ne Macky Sall day, waaw, daa soppi doxalin de. Macky Sall bu bees tax yorinam ci wàllum nguur gi la, mais tam yorinam ci wàllum politique bi. Coowal Sonko Adji Sarr gi rombee ba léegi ni lée, Macky soppi na doxalin. Instant bi daa xulli bëtam yi di xool bu baax, vigilance ci dossier wu état bi. Waaye ci wàllum politique am tamit day parti bi daa war a yëngu de, APR daa war a yëngu de. Laas de élection locale yi, dialogue national ba troisième mandat, waaw, Valdiodio Ndiaye day yekk na lu mel ni xamee politiciens yi ñëw, parce que Valdiodio Ndiaye nee na gis nga suñu homme politique yi la seen gis-gis weesuwul seen catu bakkan yi laa la wax. Waaw, waru ñoo caaxaane di caxa-caxatee calendrier élection locale yi. Meetingu Benno Bokk Yaakaar yi moom ñàkkub ñor la, ñàkkub ñoruk politique. Njiitu réew mi nag li mu war a def mooy seetal Khalifa Sall, Karim Wade, loolay dëgg. Valdiodio Ndiaye ne am na ay politiciens yoo xam ni day ñàkk gis-gis gu sori moo leen jàpp ba tax ñu dëkkee di ñu saaga rek, di ñu saaga rek. Omar Sow bu APR day conseil président la ci Source A, waaw, nee na man damaa am lu ma naqari ba ma xoolee ca Touba ke ñuy séddale ceeba di jox nit ñi ay kilo ay kilo xaw ma lan, te ay toni ton lañu yóbbu ca bërëb ba laa la wax ngir dimbali nit ñi. Président ci boppam kon day dimbali bay jégal yenn responsable yoo xam ne day seen wàllum liggéey yooye impôt bi président di leen am lu mu leen di jégal ca mbir ma. Président yemu ca COJER kii Moussa Sow jiite, waaw, 7 million la koy dimbalee weer wu dee wu ne ngir ñu ciy régler seen jafe-jafe laa la wax. Ak ministre directeur yi nga xam ne tam président daf leen di jàppale. Omar Sow mooy wax, du samay kàddu de. Critique yéene kaay ne non, Touba moom bu leen fa sax sonn, yéen waa APR doo leen ko gagné élection locale yi. Dama ne la Macky Sall Touba mooy bërëb boo xam ne mënu koo jël. Box boobu li ne série télévisée di théâtre yi lé Alima Gadji ak Myriam Ndiokh, waaw, daal dina ñuy wax jaanama yi nga xam ne kon moom la ñuy dund dund gi mi lool, parce que Alima Gadji mi lé maîtresse d'un homme marié, waaw, nee na aar bi bu ma ci gisulee sama bopp daal bu yeboo ma dem toog. Myriam Ndiokh nee na di dundee aar ak ndox mu set war naa rak am na ñoo xam ne nañ am rôle rek, loolu rek moo leen soxal. Le Quotidien yéene kaay ne cay Fuuta ak weeru koor gi lé tàng jër la def laa la wax. Waa Fuuta gépp a ngi riir wutal si Ndakaaru Njaay jël Jóob. Dama ne leen ndaw yi ci boppam ñooy xëccoo place yi ci bus yi di ko xëccoo mag ña waaye ak maire yi mar di tali. Waaw, cay Fuuta tampi. Waaye Fuuta nag ak lu mu tampi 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 tampi, pétrole bee ko gën a tampi fop. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. Min yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga Benno Bokk Yaakaar ci tës la jëm ci ay gox yu bëree bëri. Problème mu leadership moom moo fay posé wu. Gis nga ci Louga, Siré, ci Louga am nga fa Moustapha Diop, Aminata Mbengue Ndiaye, Mamour Diallo ak DG wu Dakar Dem Dikk bii bu bun xataab silaam yi am nga leen foofu ak ñeneen ñoo xam ne sax feeñuñ de. Nga ñëw Thiès, ah. Ah non, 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 Linguère côté boppam la, Linguère côté boppam la. Thiès ñëw ci xam nga Idi moom soow daanaka lu bëri bëri da koo ñàkk. Léegi stratégie daal lay teg. Yankhoba Diattara, waaye Alioune Sarr nga fa. Noto Jobaas am na tam ay ndaw yoo xam ni ay Habib Niang la journal bi bind ak xaw ma l'autre kan ak Ablaye Dieye ak ñeneen ak ñeneen. Soo ñëwee ca Kaolack nag, foofu nag moom mooy daj dëpp gi. Gis nga Mariama Sarr moo jëkkër ji dañoo mburoog soow. Déggoo ma de, Mohamed Ndiaye Rahma dañoo mburoog soow ñoom ñaar nee. Waaye Diène Farba ngi fi, Baye Cissé ngi fi, mooy l'homme d'affaires la du dëgg, ak Pape Demba Bitèye nga fe ak ñeneen ak ñeneen sax ñoo xam ne kenn tuddu leen de. Kaolack moom la fa ne kenn. Boo ñëwee Ziguinchor foofu nag mooy daj dëpp gi.
Mbadou.
Xam nga dama ne woon fii mooy daj dëpp gi, fii ñëw nekkaat daj dëpp. Assome Diatta nga fa, Benoît Sambou nga fa, Abdoulaye Baldé nga fa, Doudou Ka nga Ah.
Marie Angélique. Marie Angélique. Marie Angélique.
Ak ñeneen ak ñeneen. Te loolu ñoom rek la de. Non, ñoom la. Ñoom la laa wax, waa Bennoo.
Kese.
Waaye loolu ñoom rek la, te ku ci ne ba ngaa jiite te bokk la ñeneen.
Ku nekk bëgg dugal sa loxo ci ndab.
Xam nga ne Kanja moom foofu mooy baasam.
Kolda nag.
Bàjjo bi Sonko rek. Kolda Abdoulaye Bilde Ba Balde Pos Mame Boye Diao.
Cey.
Ak yeneen boo yoo xamante ni ñoom ñoo fa nekkit ger ah.
Bëri nañ de.
Journal bi lii la wax.
Géejawaay nag.
Walf Fadjri ñëw ak ñun ci non, Géejawaay moom APR.
C'est que waa Rési ñoo may.
Non, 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 Géejawaay APR gaw ma ne am nañ problème te du APR rek la ñu wax.
Benno Bokk Yaakaar la ñu wax. Ñoom foofu benn chef la ñu am.
Non, man kay damay wax en général.
Non, Géejawaay ñoom benn chef lañ am.
Moo fa ne.
Ah, Géejawaay moom yaakaar naa ne benn chef a fa ne wala foofu.
Benn chef.
Benno Bokk Yaakaar moom.
Ñoom amuñu fa problème.
Non, non, non.
Amuñu fa problème.
C'est que mën
Am nañ problème kay.
Ñoom amuñu fa problème.
Mën nañoo ñaxtu.
Ñoom séddoo nañu communes yi ba toog.
Ah.
Golf, Aïda Sow Diawara moo fa nekk, parti socialiste la. Grand parti Sam
Am nañ problème, problème bi mooy ki ñuy jàkkaar lool.
Non, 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 journal bi non, non, non. Journal bi Non, non, non.
In front of.
Le côté
Le
Face to face.
La Turbine daal li mu bind mooy.
La bataille de Guédiawaye aura lieu.
Non, Benno Bokk Yaakaar. Waaw.
À Parcelles Assainies.
Benno Bokk Yaakaar daal la wax.
Yëpp nañ client de.
Lé
Yëpp nañu client boo xam ne nii. Ay Guédiawaye donc nag ana at mu jot Guédiawaye il faut ñu wax si ñoom.
Walfadjri ñëw ak ñun ci entrepreneuriat rapide bi. Gis nga sandiwu tàccu Pape Amadou Sarr. Las kirim baa ngi nii. Nee na le début de la DER pour Pape Amadou Sarr. En tout cas problème yi bari na ci DER te man li ma jaaxal mooy ñu koy indil jafe-jafe yëpp waa këram la. Xam naa ne nag man loolu moom tamit dégg nga loolu. Maître El Hadj Diouf bi nga xam ne mooy avocat wu chinois yi ci garab yi ngeen doon wax léegi nii, nee na xeex bi xeexu jéngi la nar a ne. Xam nga jéngi, xeex bu ay punkal séq. Moo tax tribunal ba dana sens te dana suus, dana miti de. Maîtresse d'un homme marié ngi nii, xale bi bi yoon bokk ci. Dafa bàyyi. Waaw, non.
Maîtresse.
Non, non, c'est que art aussi boo ci nekkee vraiment te mënoo cee añ réer ndekki bu yeboo nga ba.
Bay dundee de.
Moom loolu la wax, waaw. Moo tax Myriam Ndior mii li mu wax mooy am na ñoo xam ne xam nga lan moo leen intéressé, rôle.
Génn
Am na doo ma lijjantil seen TV.
Génn.
Man jarul ñu may fay, naay génn rek. Gravissime.
Façon Moo tax façon casting bu nekk ngay.
Lu garaaw. Waaye yow di génn te doo laal, doo lekk. Kon de ma daw ba ko bugaan.
Façon casting yu nekk ngay.
Génn télé dana jaral yéen ñi. Génn télé jaral na la yéen ñi yow foofu génn télé. Ak li ci génn télé rek.
Dimbale ma ngir Yàlla ma génn télé.
Waaw, xamuñ li ci ne moo tax. Barke yonent bi. Dugg taxi par force, surtout suñu zaan nga xam ne amuñu oto. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga Siré.
Fii si dama ne plateau bi man ak yow ñoo fi amul oto.
Non, non, Bul wuy ma.
Siré. Siré.
Dama juum.
Man ak yow ñoo fi amul oto.
Monsieur le maire, donnez-moi la parole. Donnez-moi la parole.
Ñu des ñëpp.
Dégg gis nga Dakar à la merci des bleus la nar a nekk.
Ñu ko
Je m'explique. Waaw, gis nga les politiques classiques là. Khalifa ak ñoom Amadou Ba ñi ñëw, xam nga ñooñu actuellement kale kak plombé. Seen situation politique moom moo tax. Amadou Ba instant bii dafa mel ni du bienvenu ci biir APR.
Mbaadu.
Ñu ngi ko fay bëgg a sampal nit. Gal-gal weq xaaf moom guddi gu bët setagul la ne ëllëgam mi ngi ci loxol punkal mi.
Moo ko téye.
Déggoo ma de, moo tax journal bi ne bu lay la ñi ko mësul ne ay Bart ak ay ñoom Diouf Sarr ñooñu noonu boo sàgganee ñoo nar a nekk maire Dakar. Mamadou Sy Albert ne mais bu leen dàq ba Barthélémy Dias buñ ko dàq de. Mu nekk dauphin wu xaaf.
Ku mën a nekk la.
Bu ko neewul sax ku koy ne loolu la ñuy laaj. Dégg nga loolu Sow a ngi nii conseiller Macky la. Nee na COSER weer wu dee wu ne Macky laal leen 7 ci ay millions pour ñu gérer booy jàppal bàyyi mais ay toni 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 ceeb li ñuy dimbalee waa Touba, mais séddale ba ay kilo lañ doon ñamal population bi. Ana ceeb bi?
Ana lan?
Li Fabrice daan ana xaalis bi.
Ana xaalis bi.
Mais ana ceeb bi?
Kon ay
Non, ana ceeb bi? Ana ceeb bi?
Ay mbuusi ceeb lañ fa doon def.
Président day dimbali bay dimbali ñu nekk ci ñoom ci affaire fay impôt ñoomin seen te ci jamono jooju mu ngi jàpp ay chef d'entreprise di leen xot. Moom moo ko wax. Soo ko wax de, mu ngi nii Sow mii moom moo ko wax.
Conseiller moom.
Soo ko wax, soo ko wax.
Ñoo ngi
neen doon wax ci santé, force doit rester à la santé. Fii à la loi la waroon indi mu indi à la santé. Wér-gu-yaram du caaxaan. Garab yu bon yi nañ ko leeral. Journal bi ne nañ ko leeral ba mu leer nañ. Waaw kay, Fouta Tampi, Fouta tàng jër. Le Quotidien yéene kay nee na tàngoor wane Fouta.
Ma daa tampe tampe de.
Non, Fouta température.
10 heures mu mel ni yaa ngi ci 15 heures.
Mais li xam nga li doy waar foofu mooy jeunes yi booy waroon a bàyyi paa ak maire yi ñëw Dakar ñuy xëccoo paa ak maire yi place yi ci bis bi.
Bàyyi fa paaye.
Ah, bàyyi paa yi lañ fa bëgg a bàyyi.
Troisième âge.
Dakar Fouta baa ngi nii. Non, ay man sama goro yi. Horaire bi la, horaire bi. Wuy ma, horaire bi du ko fi ba de.
Ala xam.
Jox ko yóbbal.
Jox ko paas, jox ko sëriñ.
Ak sëriñ.
Gunge ko ba ca autoroute à péage.
Delloo ko ginaar, delloo ko ginaaru séq ga mandaale woon.
Maa la wax loolu. L'Observateur, waaye fii nag amoo ganaaru séq xanaa booy ñëw.
Boo demee fi après da nga koy jënd rek.
Ah ok, L'Observateur ñëw, gis nga Macky Sall nag.
Bu ngeen ko yóbbu nga indi photo de yóbbu leen ko Fatick.
Waaye
L'Observateur ñëw day waxuma L'Observateur ñëw ak ñun ci gis nga Macky, coowal Adji Sarr ak Sonko bi mu déclenché ba léegi, boo seetloo dafa changé.
nga wutal ko destination.
Boo ubbee journal bi, nee nañ dafa métamorphosé. Macky dafa changé complètement stratégie ci wàllum yorinu réew mi ak ci wàllum politique. Politique moom léegi lenn lañ jógte mooy na parti bi yëngu, na parti bi yëngu, na bagage yi dugg, na parti bi yëngu, na bagage yi dugg, na parti bi yëngu, na bagage yi dugg. Lii lañ woote ñoom seen biir parti ñoom fi nii. Ah, nit ñëpp ngi yëngal, koo fi gis yëngalu. Ñun de suñu waa koñ lañ gisagum yëngalu. Waaye lu jëm ci wàllum état bi, Macky instant bi dafa xulli bëtam yi. Fi mu ne nii dossier wu état bi ni mu koy contrôler comme du lait sur le feu. Xam naa nag dafa jàpp ne xëj na bagage yi dañ koo bettoon. Na bagage yi dugg, na parti bi yëngu, na bagage yi dugg, na parti bi yëngu.
Monsieur le maire, loo xëddee?
Non, man Macky dafay rey waay. Macky dinañu non kii voilà. Ana na bagage yi dugg, na parti bi yëngu. Mi ngi nii séré. Mais ñoom El Hadj bi xanaa dafa am lu ñu fàtte démb seen conférence de presse bi. Yéene kaay Cheikh Mbacke gisa gi da ñëw na ci soluté ak comprimé yi ak étiqueté. Dégg nga loolu yi ñu fekkoon ca Padoua ci wàllum perquisition bi, informaticien bi ak histoire mise en forme après erreur traduction. Xam nga buñ bindee ci chinois étiquette yi, après mën nañu changer bind ci nasaraan, comme que ñun moom yooyu tappale la. Mais nee nañ ñoom Maître El Hadji waxuñ ci. Xanaa Maître El Hadji dafa fàtte ne ñañ ca tuumaal dañ leen di topp mbirum wuyu association de malfaiteurs, jël bakkanu doomu aadama lal ko ci xottum gerte. Ñu ngi nii retour de parquet la ñu am démb. Waaw, Maître El Hadji xanaa nag dafa fàtte coowal waa ji Njaay ak Daabo nga xam ne alcool yi ñoom ñoo ko doon kii. Ñu ngi nii ñoo ko doon livré ba ci société Diprofarma gii biomédique bi nga xam ne moo doon assurer distribution bi. Nee na lii lépp ñoom Maître El Hadji waxuñ ko. Waxuñ ko de, waxuñ ko de.
Koor gee leen jàppoon.
Val joojoo ngi nii yekk na lu mel ni xamee politicien. Gis nga politicien, suñu homme politique yi siré, seen gis-gis passé wul fii.
Baadu.
Est-ce que
Dafa wul fii nii.
Seen catu bakkan bi fii. Xam nga Idi sax dafa baaxoon rek soow. Dafa baaxoon doon tuumaal mburu naan ko sa vision s'arrête à Diamniadio. Mais Val joojo ne seen vision génnul seen palais, fii la yem, fii seen catu bakkan fii la yem, fii. Fii calendrier ay local nan la ko nit di caxat-caxatee di ko tripatouiller lal ko ci wàllum politique. Donc meetingu Benno Bokk Yaakaar yi, xam nga lu tax gars yi di ko organiser? Maturité ñoruñu. Gars yi dañoo muusul, xaw ma dañoo ñorul. Am na loo xam ne bu xewee yow nga naan da ngay def tam réponse politique lal ko ci. Mais gis nañ fi Ablaye Wade ak mobilisation ya bi 23 juin amee ba pare. Dëgg la wala dëgg? Ay millions mobilisés, 5 millions de Sénégalais, 6 millions. Waaye yow man yi.
Import export bi de koo ci woo muy la.
Gars yi amuñu gis-gis. Moo tax boo xoolee, moo tax dañuy saaga rek. Val joojo nee na seen ñàkk gis-gis googu moo tax duñ def lu saaga. Saaga ñu lu ñu dëkkee. Dégg nga loolu? Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci mais ñoom El Hadj Diouf, pharmacie nationale d'approvisionnement mooy moom la ñu chargé. Enquête yéene kaay ne déet, tuuma ci kaw tuuma la nag, tuuma ci kaw tuuma la, parce que douane ba mu waxee ba pare, direction wu pharmacie ak médicament ñoom dañoo dagal seen responsabilité. Yérim Diop directeur ba nee na mais ñun ñoo santaane enquête kay, ku bëgg ku santaane enquête kay xanaa bëgg nga mu leer.
Ci yéen.
Waaw, kon lan nga ca avocat yi ne médicament sax amu ca woon. Yérim ne ah kay, il y avait bien des médicaments. Tuuma ci kaw tuuma la de. Direct News nañu gis nga lii xew ni yëpp, Diouf Sarr day soow. Day théâtre, grand théâtre, gëmu ci dara.
Nii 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 nii.
Dara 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 dara, parce que Diouf Sarr nee na képp ku ci takk danañ yëkkati ay daan lal ko sa ndodd.
Loolu la wax.
Waaye yow Wuri Diallo la Guinée, ay milliards et milliards trafic faux médicament, fan la Wuri mujjee?
Jox ko yóbbal.
Gracier ko Macky Sall ba ko mu ñibbi. Waaw, xanaa grâce doo ma ne kay laajul enquête.
Mu delloo jaay.
Ku ñu tuumaal garab yu bon, Ñii ñu jàpp nii yëpp fayuñu de, fayuñu xaalis, defuñu dara te bàyyi nañ leen. Est-ce que kon coowal chinois yi tamit du mujjee foofu? 24 heures nañu. Made in Dakar. Barta ngi nii, Barta ngi ñëw, Barta ngi Barta ngi ñëw.
Affiche baa ngi.
Non, élection locale yi léegi ban Dakar waa moom moo ñuy révélo kan la? Ñaxtu gone yi ngi fi ba léegi nii de. Parti au pouvoir Benno Bokk Yaakaar jubawuñu. Dégg nga loolu? Ñu ngi nii, jeunesse baa ngi nii taxaw te ñoom ñi ñu yor Dakar nag, ay Seydou Gueye, Ndeye Saly, Maïmouna Sissoko ak kan, Amadou Ba. Xam nga Amadou Ba sax mën na kii, mais comme que ñoom ñoo ko xoj tamit. Nu muy naawee?
Cey.
Boo yoree laaf ñu suqi la, ñu ne déet waay roose la ci picc, nooy naawee? Moo dal Amadou Ba.
Waaye du gars yi dañ ko nekk.
Nanguwuñ ne moom la.
Dañ ko dës.
Nanguwuñ ne moom la te moo tane fii ci Dakar ci ñoom. Mais ñoom bëgguñ ko.
Càppacoli.
Délit d'ambition moo tax gars yi doon ko carton rouge.
Bu ko safee na fippu.
Fipp la.
Bu ko safee.
Dañ koo dénkoon.
Baadu.
Jógee ku fipp ci ay bagages mu génne le dossier. Amadou Ba dafa yàgg ci état.
Il est dans les bonnes grâces du président.
Loolu nga yaakaar.
D'ailleurs fan yi passé ci ginnaaw, président moom la yebaloon ci këru sëriñ
Du ci dara, loolu du ci dara de.
Kon ñu ngi koy waxtaanee.
Loolu du ci dara de. Loolu du ci dara. Am na ñoo xam ne jafe-jafe yi ñuy dund ci la ñuy profité pour wane organiser forum, organiser dem au nom du président, lii ak lii ak lii yëngu yëpp pour confiance waa ji di kat.
Non, bii moom dañ koy yónni moom.
Waaw, non, mën nañ ko yónni.
Waaw, dañ koy yónni fii, yónni ko fee. Waaw, mu demee fii ñu am luñ ko fa wax, mais loolu duñ ko wax ci kaw quoi. Donc Waaw, en off la quoi.
En off, en off. Il est réseauté de, ah. Il est réseauté.
Non, Siré Keita yi dafa mel ni dafa xaw.